Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, gis nañ vidéo bi nga xamante ne sànq le grand chroniqueur def nañ ko. Buñ ko waxee ñu ne Galaye Mbaye, yaakaar naa ne vidéo bi mu génnee léegi coow li bëri na. Taalibe Bamba yëngal na réew mi comme ni mu koy defee saa su nekk. Tungu ne du neew du teew ñuy nataal. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom moo xew ginnaaw vidéo bi nga xamante ne def na ko léegi, am kàddu yoo xam ne wax na ko jëm ci ñaari mbër yi nga xamante ne moom la réew mi yëpp di xaar, muy Ama ak Franc Baldé. Ayca Taalibe Bamba.
Waaw, Boussa Bali, ni ma ko waxee woon sànq rek, Boussa ak Saliou bu ñu leen boolee, loolu ab dégg la bu Sénégal war a xool. Ndax sa turandoo su mësaana aaye ndongo yi dañuy rakkaaju, ñuy dañ garab yi ak a dóoru. Waaye sa borom kër turandoom ci diiraa dundam moo fi def 12,000 ndongay laxasaay, def fi 12,000 imam. Serigne Saliou Mbacke la ko Yàlla jagleel. Kon dañuy ñaan Mbacke Balla Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barkeem. Xel ak kom la woote. Tey boo demee Maam Jaara Bousso nga Poroxaan, Saliou nga Touba, waaye kon bu ñu leen boole waatee fii rek nañ ànd. Nee naa la bul dëgër bopp, ndax ñu ñaanal la doom yi barkeel. Ndax ci 33 ans rek la sa turandoo indi fi jëmm ji ñu yaakaar. Kon góorgóorlu leen. Magasin bi suñu borom sopp te gëm ko doyloo ko, ci jigéen la ko def. Ndax ci 9 weer lay def seeni biir doomu aadama, ñu génn mu doon kilifa. Kon yéenay am lu ne, fonk leen seen bopp ci lu ne. Ween bu weñ di tag, góor di ko gis di xemmam soxna sa ko wone, yaakaaruma ni borom këram mën na ci am ku ñuy dégg. Loolu parenthèse la woon. Waaye Baye Gilaay Mbay sama sponsor officiel, kooku mënu ma ko bañ a tudd. Papa Ndiaye Socé Ndiaye ak sama transitaire bi Pape Jaxate Jaxate Kaba Yéeri, ñooñu mun ñoo ñàkk, ñoo sama sponsor officiel lañu. Ndima Afia maa ngi koy sant bu baax a baax, mun ta ñàkk. Waaw, Bara Afia ñu ngi sant bu wër, incha allahu rabbi. Serigne Jil Abdou Fatah sama xarit la. Bu so nag lu tax ma ñëwaat Medina TV nii, wax ji mun naa bañ a bari. Sànq dañoo waxtaanoon, ma am lu ma wax te duma ci jóg. Lu nekk la. Xale bu la ay mag dee taxawu, bul def sa bopp lantinoor. Combat benn toll ni mu mel. Am na ñu may woo nag fu ne di ma wax, mais képp ku may jox sa xaalis, fexeel ma jot ci mbër mi ngay fayal. Ñu mën a def même bu dee benn 3 heures de temps, maak mbër mi dañ koo war a nekk. Mais mënuma jël sa xaalis noonu rek ci leer bi ne demal sa mbër dina daan. Déedéet, loolu ay fen la. Te rus naa lekk lu lewul. Man mën naa koo lekk, mais rus naa koo jox sama njaboot wala ku ma yaakaar. Su may tooñ naa tooñ man kese, waaye bu ma ci boole keneen ak keneen. Kon nag ñi nga xamante ne ñu ngi may woo di contacter ci numéro Medina TV, ñu leen di jox sama numéro ak leneen ak leneen. Képp kuy fay sa xaalis pour jàppale mbër ma, xamal ko ni ko maa ngi fay Galaay Taalibe Bamba mu ñëw ci si kër, ndax liñ la war a defal faaw ñu def ak mbër mi benn 3 heures de temps ou 4 heures de temps. Tey la àjjuma ba tey la 14 février ci lay waxee, le 16 le combat bi. Mbër mu ma ci seet si teg 800 000 ma jox la ndam li, ndax làmb rawaan la, dafa am heure. Li may wax nag sama bàmmeel laa taxaw, waxuma ko du ma sëriñ, taalibe Sëriñ Touba laa. Nee naa ñaanuma Yàlla doon sëriñ tey gis njaboot Sëriñ Touba ñu doon sama kilifa. Boo ma faloon colonel bëgguma, boo ma faloon général bëgguma, ndax man Touba yee laa. Sëñ Muntaxa wax ma def mooy tere ma bàyyi. Waaye nag dama lay xamal ni la ni xale bu ko ay mag dee wax warta doon lantinoor. Maa ngi gërëm ñëpp nag di sant ñëpp. Waaye sama sponsor officiel fa am waxaat ko, laa ma numbe yaay papa daa mu ndaw kooku kenn mënu koo wax. Nee naa la mbër wala promoteur kenn dàquma soxna, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn gënuma it soxna. Yaa may dégg, dund nañu ay at nit ñi doon may xam wala nit ñi doon may dégg, man micro may fay, barke Cheikh Ibrahima Fall, loolu lu ma leer la waaw.
Galaye, yaa ngi wax léegi rek benn point bu ndaw rek ñu doog a tënk. Yaa ngi wax léegi ne ku bëgg a jëflante ak yow, il faut que mbër mi teewaayam du ci mën a ñàkk. Mais loolu dama bëgg nga wax mbër yi ne itam nit ñi am na ñoo xam ne ñi ngi lay woo teg somme bi ci table ji. Am na ñoo xam ne ñi ngi lay woo teg xaal li ngay laaj ñu teg ko ci table ji, mais peut-être bëgg a am accès si mbër moomu wala mbër moomu xëy na mu jot information bi egg ci moom que ne il faut mu gisante ak yow ngir lim nga xamante ne mi bëgg na ko.
Mu mën a yomb ci moom. Muy ci ñaari côté yëpp am na ñoo xamante ne ñi ngi woote teg somme boobu ci table bi. Mais tey jii yow pour nga jot ci mbër mi wala mbër mi information bi egg ci moom itam, bëgg nañ ñi nga xamante ne jege nañ mbër mi, mbir mi egg ci ñoom bañ mën a xam ne itam ñoom ñooy ndeyu mbill gi.
Xam nga Bousso, dama wax sànq benn wax ci même Medina TV bi, ci même vidéo bi. Ma ne mbër bu daanee, bu mu njëkk a gërëm ñi ko jege, na ne maa ngi gërëm ñi ma jàppale te xaw ma leen. Am na ñu may woo xam ne ñoo xamante ne leer dama ne xamuñu mbër yi wala boog amuñu accès ci mbër yi, mais xolu sot ak bëgg leen jàpp, muy côté ci Ama di côté Franc. Fass laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo, Parcelle laa fekk baax ndax fa laa ràññeekoo, fa laa ñibbi lu mu guddi guddi. Sama yoon newul ci koñ buy neex. Gën a jege nag léeg-léeg ñu ne gën a yay, d'accord naa, Franc laa gën a jege actuellement, mais kenn ku ci nekk doon nga dara ci man. Kii sama rakk la, kii sama goro la. Chaque jour ma wax ko. Su ma nee Papa Aline, dama ciy joxe exemple Pikine, xam nañ ko, mbay seen wëndeelu. Su déggee ma ne Papa Aline, ka leen ko doon wax ca syndicat di leen wax kii da leen ko woowee Papa Aline mbaa ngeen bàyyi sama kër, mbay seen bu déggee wax dina xam ne Galaye Talibé Bamba li muy wax lu ko leer la. Kon Ama sama goro la, Franc suma rakk la. Mais dama ne la boo nekkee benn nen bu ñëpp soxla, bul nangu ku la omelette mbaa ku la baxal, da ngay bëgg ñu mayonnaise la. Te fi mu ne nii Galaye Talibé Bamba fara feeña la, ñëpp lay faral. Dama ànd ak samay kilifa nag, du woon sax làmb ji moo ma andi, barke Seexul Xadim. Maa ngi woon Casamance, maa ngi jégalu d'abord Baye Gilaay, xëy na wax ji dafa mënta ñàkk, mais daf ma woo jox ma liggéey. Am sama kilifa gu ma woo, ñu am lu ñu war a def. Mu ne ma di nga teew, yónnee ma xaalisam, na ma ñëwal, même bu dee 3 jours nga dellu nekk ci sa liggéey, du ma la ko yàqal. Kon tey su ma tàggoo sama mag tey mu xëy gis ma ci wax yii nii, mun na jàpp ni damaa ñëw pour làmb ji. Déedéet, yebee ma ko sax sama soxna ba koy yebee moom. Ndax jamono bi muy metti moo ma woo jox ma liggéey bu ma mën a taxawoo suma yaay, taxawu ci suma rakk, taxawu ci suma soxna. Kon Baye Gilaay, wax ji daa mënta ñàkk, mais du woon lii ma indi Ndakaaru. Waaye nag ñi nga xamante ne ñu ngi may woo sama téléphone bii, leer na leen yéen waa Medina TV, ndax depuis boobu ak léegi seen numéro ngi daw ci jox ma Galaye. Ñii woote pour fay seen xaalis, bu ñu ma ko jox man ngir bëgg lu ma neex, déedéet, nañ woote mbër ma ba pare xamal leen ni maa ngi ñëw.
Mais yow lu tax woowoo mbër yi en personne?
Non, lamb Bousso, ma naan lamb safurlaa, lamb dafa fiir. Gis nga mbër bu amee ku koy ñaanal, suba nga ne ko nan ko changé, mën na laa bañ a gëm. Lamba demee noonu, du ma sikk mbër, ndax ci këru làmb laa juddoo. Yaa ngi may dégg? Mais dama ne la mbër mu ci sa ñi fayal, ñi faral fa ñi pare pour fayal Franc bari na. Ñi pare pour fayal Ama Baldé bari na. Xam ngeen ci dara yéen, ndax seen téléphone bi noppaluwul. Ñenn ñi ñu ngi partout, nekkuñ sax Sénégal. Ñi ci woote ci ñu dëkk Sénégal, bu ñu matee juróom ci lañ yem.
Xamuñu leen.
Mais bëgguma nit yónnee ma 800 000 am ba pare jotuma Ama, jotuma Franc. Déedéet, suba su ma nekkee fenkat maa tooñ sama bopp. Ku ma ci jox sa xaalis, wool ka nga koy fayal, na ko diwkat dina ñëw sa kër.
Ah, man dama foogoon ne sax mbër mi rek mooy déplacé, yow mën nga dem déplacé fekki mbër mi.
Mbër mi mun nañoo joxante signe, ñu am fu ñu daje.
Ah.
Bu ko neexee ma taal oto, mu taal oto, ñu daje ànd, mu dugg ci oto bi ma ànd, ñu ànd dem. Fi ñuy dem war naa am ak moom gàtt gàtt 3 heures de temps wala 4 heures de temps mu dem.
Loolu bariwul sax, ndam ëpp na loolu.
Bu dimanche li ma ko wax bu amul, su ko neexee na ànd ak police.
Ñëw jël si la.
Non, dëgg li ma la wax, dama koy fay.
Yow toog nga fu wóor, toog nga fu wóor,
Barke Seexul Xadim, dama ne la Bousso, Yàlla day may ku dul lekk lu lew, fu mu ko woo mu wuy ko.
toog nga ci lu leer.
Dama la ko wax sànq, maag law ñoo doon waxtaan, ma ne ko ilham jàmmi alwara bi ko suñu yaakaar yi tey ak ëllëg yi di bind, su ko neexoon fa mu nekkoon ak fa mu ko bindee, ñun buñ ko yaakaaree tey war nañoo mën a tënku ci loolu, donte mënuñoo mel ni moom.
Fi mu ne non non non, fi mu ne nii nag ku ñàkk yow la neex nag, ndam laa ngi nii, kaay jël si ko. Mais tamit xale yi lu ñuy xaar?
Xam nga Bousso, yàgg nañ maa dégg ci internet, musuma waxee nii.
Mukk.
Te it barke Serigne Saliou Mbacke, ñi tax may wax lii sax, barke Maam Serap Fall, dañoo làqatu ba sonn, mais dañoo am fu ñu ànd ak man, may leen du ngeen toog ci ruq bi, da ngeen toog ci mbedd mu yaabi dimbali jaam ñi.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Ñun nag ñoo ngi ci mbedd mu yaami, man Galaye Talibé Bamba ak ñi ma àndal ñoo ngi ci mbedd mu yaami. Ku ne ma Galaye yow, ma ne la mën a barke Maam Serap Fall, Cheikh Ibra laa yaakaar, du ma làqatu.
Ah, mais loolu day tënk ne bis bi daanaka dañoo ciblé rek Franc Ama, mais am na ñeneen ñu ciy bëre, ñeneen ñi ciy des tey ku la ci woowoon itam.
Ma ni law am na mbër muñ ko jox saraxam léegi ci gratuit, moom xam na ko.
Ah, nga ni ma laay lay la mbër mi Dakar la dëkk wala dafa génn wala noor wala.
Dama ne déggoo li ma la wax de, dama ne la xale boo àndeek mag ñu mage, buñ lay wax bul def sa bopp lantindoor, ndax mag mu mage yombatul ci réew mi. Dama ne la law am na mbër mu mu sàkk pour déggoog moom, na ko déggal te xam ne njariñam la koy wax. Xam nga law moom ma ko xaw ma ko Medina TV wa ñu boole. Su ma kàccee na def génn ne Galaye waxul dëgg. Ñun ñoo ngi ci mbedd mu yaami. Soxloo ma ku ma jox 800 000 te du ma jot mbër mi.
Mais yeneen bëri tamit ku la ci contacter, maanaam mu bañ a doon Franc ak Ama rek tey ñeneen.
Ñoom ñëpp, ñoom ñuy bëre ñëpp.
Maanaam ku la ku ci.
Am nga confirmation sànq, am na ñu wax la mbër muy daanu. Wala déet?
Dëgg la.
Non, dañuy seetaan, àdduna ñoo ñuy seetaan.
Barki Cheikhul Khadim.
Su waxul, su amul rek nee ma amul.
Am na.
Voilà, am na yeneen mbër yi ñu la limal. Am na ci mbër yoo xamante ne ba tey ji bu ñu ma contacté ma jox leen ko.
Man sax am na ñoo xam ne woowoon ma wax.
Barke Serigne Am na ci, bugguma sax tudd tur, mais daal ñi ci war a dégg mu ñëw, Yàlla ma Yàlla jéggal. Mais dama ne la, képp kuy fayal Ama Baldé wala ngay fayal Franc, woote leen na leen Galaay moo ngi ñëw.
Wol staffu Ama nga
Ñu ngi ci la 4, mani ñu ngi ci la 14 février di ajjuma, lamb ji di la 16 dimanche. Benn fan a ci des.
Ayca.
Te fan bi jeex na.
Jeex na.
Wala déet?
Ayca.
Ñu ngi santaat Yàlla nag, di julli ci yonentam ba, di gërëm suñuy ñaari waajur. Du ma sëriñ, du ma xutbu, du ma apprenti Yàlla, taalibe Sëriñ Touba laa, te taalibe lay ñaan Yàlla doon. Waaye xëy nag ñii Yàlla dogal ñu war a dimbali jaam ñi, dafa jot ngir ñu wane jaam ñi mu jaaree ci man.
Dëgg la.
Dëkk nag day am yoon, kërit day am bunt. Boo duggee néeg ya ca kër ya dañuy am ay bunt. Xëy na nag ñi Yàllaa dogal tey ma doonoon seen bunt war a feeñ rek. Waaw, waxande bu ñu soli wax la rek, bu ibbeekoo it di lu ñuy wax ay 12 12 lay génnee. Waaye am na loo xam ne fii la la fekk yow léegi.
Dëgg la.
Bu nit di ma woo di ma wax ni yaa tax ma wax lii, fii la la fekk.
Dëgg la.
Waaw, kon afiya rek noonu lay demee. Waaye nag ñu di la ñaanalaat rek, di wax ni Soxna Jaara ak Saaliw, Yàlla na leen Yàlla boole ni dugg makum soow.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw, dañ bokkee ca tool ya rek ñëw ci réew mi jariñ ñëpp, te nga bañ a dëgër bopp te koy déggal, saxoo muñ Tey ànd.
Dinaa muñ. Dinaa ànd.
Bu di ko taxaw. Saaliw it na nga am tolérance, xam ne jigéen ñi matuñu, waaye seen baatu matoo leen yi bu mu tax ngeen bëgg a mata di ba yëpp seeni jëkkër, ndax kenn ku ci nekk bëgg nga am doom ju ñuy dégg suba mbaa mu lay taxaw. Dana liggéeyu ndey añub doom, waaye barke baay. Kon liggéeyal leen seen doom yi barke ci seen baay. Doomi diggi lal ak doomi côté lal daa am, waaye doomi bañ lal maa ñàkk pexe moom yëfi ñàkk pexe rek ngeen di dund. Te ngeen di fóotal seeni borom kër, muy caleçon di seulement di yére, fexe leen di fóotal seeni borom kër, dina njariñ seeni doom.
Incha Allah rabbi.
Ay message la nag yu ñu war di jàllale, di wax ni wax ju baax ku baax a koy def, jëf ju baax ku baax a koy def.
Nuyul ma sama xarit bi.
Waaw, ma ni jëf ju baax ku baax a koy def, ku ñàkk ki ñaan a koy wone, waaye ku baax a koy déglu. Saban xarit laay nuyoo.
Assane Fall Global Textile.
Non, waaye bàyyi loolu, waaye kooku di sama seex nga naan man kooku Seex Mouhamed Fall moo rëy baayam nee na ma sa mariage fa nga jaar jënd tisi mu xatti la lu baax. Xam nga ni du jaay yaar.
Xola daf jaay ma daf maa may.
Ma ni xam nga du jaay yaar.
Assane Fall Global Textile ma nga ca Parcelle en face case ba, sama waa ji ndama ngi ci gàccee ngi ci.
day métti Assane du lekk. Kaas ba, Sapeur pompier ba ñoo dende.
Sapeur pompier bu Parcelle Ma nga waa dende Senelec ba ma ngay baax rek daaw joxoon na ma yére korité, ñi ngi jug ci koor gi, korité mi ngi waaj a ñëwaat.
Lu may def kaas ba? Da ngay kaaj.
Fa nga wokk foofu Assane, delloo fa sab loxo Assane.
Ne de géwélu moderne ndeke fu ne lay am.
Nu may def bu ma àndeeg yow kay, xam nga ne nii rek laay mën a jërë ngeen jëf.
Waaye Dibor Création.
Ah.
Xale la buy ñëw ca gannaaw raay, ragal du sol, ragal du jéggi raay la ñuy wax, kon ragal du sol ñawam. Waaye man nag Baye Fall bi damaa jéggi raay, ndax du ma dama ne la du ma ragal, damaa jéggi raay maay wax de.
Bi bëggal naa ci sëñ bi.
L'homme de tous les temps, l'ami des peuples, talibé Bamba bi mooy wax, ragal du jéggi raay moo tax ma sol.
Diboor bi Bëggal naa ci sëñ bi. Bi mu sol nii.
Création kenn du moom.
Jërë ngeen jëf. Eh.